Los Promisos di, ils sont déjà là. Fuken Cook, deuxième jour des marathons. Ñu tàngatu tuuti ah.
Aha, aha. Yeah.
Yo, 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 yo.
Yeah. Aha.
Yeah, yeah.
Daaf gero, daaf gero.
Yeah.
Fuken ku, fuken ku.
Yow wala dal, wala dal. This is Cap the Hanger Tech rhyme boy di wala dal. Maa ngi ni di rhyme, man duma mës a yara dal. Maa ngi ni di rhyme boy balaa saa yara dal. Ma caawal caawal. This is Cap the Hanger man, the greatest xaw. Lyrical ndip seen saay saay rhyme waaye qualité rhyme. Maa ngi ni di dindi digg refam. This is Cap the Hanger man, bagel ay fam. Bëri na ma jàpp kay, maa ngi ni di rhyme, man dëkku digg DK. Maa ngi ni di dindi man dëkkuma KL. Rek TL yow si nomba taxal la ay L. Real motherfucker ba fi nekk tey di dindi yow. Déglu nga sànq paquet taas ba dul kaas bitch dinañ la daas. Maa ngi ni di rhyme boy sama digg mbedd. This is Cap the Hanger man, real sunu mu mbedd. Nota foo sans gedd du métti ba ma bàyyi. Maa ngi ni di rhyme man yëkkatu taay ay ay.
Yeah.
Yo, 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 yo.
Yeah.
Yo, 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 yo.
Aha.
Sunu mu mbedd yee ngo.
Yeah, yow fii di neex, fii di neef ngay mekk follow rhyme technique xalak weñ gën la yéeg rëppatal ko ba ñëpp yëg ko dang doon wër far nga dàcc. Every fucking day maa ngi ci wagam foog nga dekku seeni gàcce war wa nag ma laajte. Every fucking day maa ngi ci wagam sip nga boy ni ma lay kaawoo mënuloo ci fuck flow rhyme yàgga dee woo ngat la def romb boy fi nga koy seentu crime lay def rëccu di wees ngay sik boy ngëneel di ñu ut si represent waa oyo beneen xeetu daaj la ma bring boo ma ngaajee face gis nga boy ni may fayoo fii di nef la boy fu mu la fekk daf lay taak yow mënoo ci foog dama ko meeg meet laata yat di teew wër ko képp ko soog a ñëw microphone bi daf ñu leew represent the hood from Daaf Ghetto.
Yow yow waxal buum yi ñu tak seen rëm may boy jàmm na système bi may boy na ci biir jeel bi yëpp jàmm claté jeel bi claté mafia bi nañu bàyyi boy nañ leen atte teg leen ci yoon longue détention yi maa nigga yaa ko tey du yoon teg leen boy ci code innocent ya ngi ci biir jeel bi ñu bàyyi ay Yérim Seck motherfucker yu bon yi ñoo ngi ni bàyyi ay motherfucker yu mel ni ay yaa ko tey xam nga nu muy demee di yoon ñoo ngi ni di rhyme man xam nga nu muy demee Karim Wade ci jël bi la waroon dee ñoo ngi ni di rhyme ñun booy géro yi la ñu jël bëgg ñu def ay mbaam paqueté tàncale ñoo ngi ni di rhyme rek boo génnee xamal fi ngay teg sa tànk waroon nangu ñu lay teg ci ay quatre murs di la sànk buum yi la gën a doon doome raame gis nga nu muy demee men bëgguñu mukk nga daame sigil doxal donal sunu mbedd bul bàyyi mukk sa loxo rak dundal leen seen xel ci digg jeel bi mbedd booy yéen a ko tey booy gudd fana mën jeel like pi di neef yo. Yeah, Thione Seck ci jeel bi la war a dee.
Ayow ayow koo képp tëj ko te tego ko ci ay condition yu baax bés day ñëw mu fippu sik nga lu muy demee dañuy pakate booy kambur 4 3 sik nga booy ni mu fa tëddee kenn du nalaw dañuy toog booy ba jaraf sik nga nuñ koy dundee nu mu demee nii booy dafa taratar prisonnier booy du mala jox ko lu mu moom lu ko may ñu jóg fippu sik nga booy nii lii du mala.
Cheikh Béthio gënul booy na ci biir jeel bi ci biir la waroon des yéen a ko tey Luc Nicolaï gënul booy na ci jeel bi ci biir la waroon des yéen a ko tey Karim Wade gënul booy na ci jeel bi ci biir la waroon des whole motherfucker yi ne ci mbedd mi di dox ñu jeel booy ci biir loolu du yoon ñoo ngi ni di raam ñi di walaaj ay intervention yéen a ko tey what the fuck yow mbedd mi solution ñoo ngi ni di raam man revolution kese kese mën a dindi lii kenn waratul tëdd pen per wala booges dundal leen mbedd mi ay crown kese ñu jël la bugg la criminaliser what the fuck yow génne leen booy deuxième sens bi mooy yoon yeah.
Yeah, man.
Yow jël du solution.
Quel message.
Yow jël du solution.
Yéen a ko tey.
Quel solution.
Eh, jël du solution.
Yeah, atal leen booy.
Ñaata booy ñoo yàqu jël du solution.
Yow buum yi ñoo la gën a doon bandi ñoo lay kepp encaissé sa money yi tëj la sànq la jooy la sa mère digg bëccëg rekk yaa ko tey booy bon yi ngay tindi këccëg sippil mënu la jox mani bàyyil mu sedd demal dóori waar wuti li nga am toogaayu mbedd mi kese xam-xam nga si war a jëlee war a doon motherfucker nangu ñu lay tëj di tijji ci ñi nga xam ne gënuñu la yër mande war a daw su munul nekk rekk xamal sa bopp xol bu baax fi ngay taxaw na en na en wëri ko style la woon.
Kenn moomul kenn.
Kenn moomul kenn yow wari ko style.
La Ghetto boy sas la.
Du yoon ñuy tëddal gars yi jël ñuy tijji di tëj maan.
D'accord. Donc parce que ci jour boobu la ñuy close. Donc juste li ñuy wax aussi mooy député am na ci benn part boo xam ne war nañ ko ci mën a def, mooy parce que bu leen leeree ni ñi nekk ci kaso yi amul luñ leen benn intérêt. Bu ñu la jàppee tëj la 10 ans, attends, bu ñu la jàppee tëj la 10 ans, ñu acquitté la ne defoo dara, amul dara lu ciy fekk nguur gi. Jusque là kon lu leen neex la ñuy def. Mais bu leen leeroon ni bu ñu la tëjee un an, ñu xool say mbir xam ne defoo dara, am na lu leen ci war, saa waay dootuñ ko sax foowee.
La may Sénégal amul député, Sénégal amul dara. Xam nga lu tax mu amul député? C'est que même sénégalais yi bu ñuy fal ay député, dañ leen di fal parce que parti bee la bokk. C'est dañuy fal nit nii rek quoi, faluñu. En réalité c'est kenn falu fi député pour muy xeex kan.
Très bien.
En plus que ñii dañ lay fal nga dem dëkk fële. C'est que lijjantiwuñu temps bi ñoom seen ñoom seen salaire bi ñuy récupérer fa la ñu nekk di xuloo di def affaire góor jigéen yooyu noonu.
Dinañ si ñëwaat dinañ ko gën a yaatal.
C'est que nekkuñu si yooyu.
Aywa.
C'est que àndu man laal lu may wax moo mel noonu di nekkee. C'est que da ngay yar sa bopp, xam sa bopp, xam fan nga, parce que ñi ñu la fonk ñu la, c'est que ñi nga fal système bi.
Côté système bi.
Ñoom ñoo ñu yor. Et dafa mel ni ñun dañuy seetaan, kenn du intervenir pour ñun. Loolu dafa venir su ñun.
Dëgg la.
Yenn temps taxasoo bi sëriñ yi par rapport dee fii nii rek la ñuy ñun nekkuñu ay jeu quoi. Eh, dañu Ah.
Mu ngoog. Mu ngoog. Donc loolu lañ doon def benn transition la woon pour ñu par ak li nga xam ne mooy xew ci biir kaso bi. Ah, donc muy lu métti. Donc kaso jelmaan yi ñoom ñëpp ñu ngi fipp jamono ji nii, te donc mun na am mu continuer. Donc li ci war mooy nguur gi taxaw ci nu mu gën a gaawee, parce que mooy li ëpp. Sinon affaire mun na dem feneen ci loo xam ne du arranger non seulement askan wi, du baax ci ñoom ñi nekk ci biir kaso bi, parce que bu ñu demee ba am ay mordom ñi naan ay dañ ko dëggateeg jelmaan yi ne dañ ko bal lañ ko dóor. Donc là y a problème. Donc yoon la tey balaa premier ministre di gën di tontanteeg ñoo xam ne affaire Petrotim ak nangam sangam ak di def ay conférence de presse, ministre de la justice war na mën a taxaw mu tamit mu wax ci lii une bonne fois pour toutes, parce que am na ay yoon ay yoon yoon ak yoon yoon ñu ngi fi yoo xam ne mun nañ ko def une bonne fois pour toutes. Su ko defee gars yi mën a bëgg naa ñu continuer ko di ñu waxtaan ci bu baax a baax par rapport ak kaso beeg yëpp quoi. Donc dañu ñëw commencé suñu marathon léegi léegi puis di nekk li laa lay dalalee.
Ci longue détention préventive, ils depuis 7 ans ils attendent. Les jeunes de Colobane ñi nga xamante ne dañ leen sëf benn crime bi nga xamante ne mu ngi xew ci ay manifestations électorales, mais jeunes yooyu ñu àtte leen, jox leen 20 ans. Barthélémy Dias député la à l'Assemblée nationale. Donc nous avons une justice qui défend les forts et qui continue d'affaiblir les faibles.
Ouais, mais en tout cas,
Loolu nañ ko waxtaanee, loolu bu doon
C'est-à-dire loolu mooy dialogue yi. On ne dit pas ne libérez pas tel parce que c'est la justice qui apprécie. Mais on veut une justice équitable, une justice qui prend en compte les défavorisés. Il ne faut pas qu'on dise que oui, parce que tel marabout est intervenu, waaw nañ ko ruse sëñ bi. Dëgg la, mais doomu baadoola yi nga xamante ne màggal bu jot ñooy dem, doomu baadoola yi nga xamante ne ñooy maajaal, doomu baadoola yi nga xamante ne ñooy dem Tiwaawoon, ñooy dem Kaolack, ñooy dem ci Maam Limaamu Laay. Tey boo waxoon sëñ bi dara, ñoom ñooy génn marche. Qui les défend?
Yeah. Un message fort hein. Donc puis démb Cap wax nañu jaar-jaaram ba fu mu duggee ci Fuken Coupe Freeloader defal nañu ko fekkuloo fi déjà sa tur dëggantaan lan la?
Yeah, waaw, tur dëggantaan bi Papa Abdoulaye Diop la.
Pape Abdoulaye Diop.
Yeah.
Fa juddoo?
Maa ngi juddoo Njaareem.
Njaareem nga juddoo, ok.
Waaw, maa ngi juddoo Njaareem. Thierno, quartier bu ñuy wax Thierno Kandji.
Mën nañ xam année bi?
Waaw, maa ngi juddu 1987.
1987.
Ndeysaan.
Ca Njaareem. Foofu nga jàngee école?
Waaw, jàng naa fa ba CM1. Ma jóge fa, bu ma defee CM1 laa fa jóge ñëw Dakar, ñëw Dalifort quoi, ñëw Dakar.
Defoo dara?
Waaw, jot naa def daara nag, maa ngi ko defee benn dëkk bu ñuy wax Taïba Dakar.
Taïba Dakar.
Waaw.
Boobu ñaataat nga am ba ñaataat nga def dara?
Waaw, boobu jàppatuma ko quoi, parce que boobu nag tout tànk laa, boobu gone laa quoi. Waaw, boobu moom booy laa quoi, xaw ma ñaata at laa am quoi. Mais presque daara bi def naa fay un an, 2 ans comme ça.
Ok. Jot na.
Après ma ñëw, mais bu ma ñëwee Diourbel tam dama doon continuer di jàngaat, même maa ngi def école bi. Et puis maa ngi jàng benn école coranique, benn daara isbu quoi.
Ok, foofu nga jàngee, après nga ñëw, la moo la andi woon fi exactement ci Dalifort?
Waaw, fi may bi may ñëw Dalifort boobu, man bi benn moment bi may nekk Diourbel, am benn moment sama père mu ngi fii ak sama mère quoi. Am na benn instant ñoom ñu ngi Dakar, man maa ngi foofu di continuer pour année bi jeex. Bi année bi jeexee nag laa ñëw fii nii pour rejoindre leen, pour ñëw fekk si leen quoi.
Donc yow kan nga nekkaloon fële kon Diourbel?
Waa Diourbel maa fa nekkoon parce que foofu am naa fa famille, sama waa famille ba léegi ñu ngi fa. Waaw, am naa fay bàjjan, am naa fay tante, sama maam mu ngi fa woon. Waaw, samay frère ñu ngi fa.
Paa beeg mère bi léegi anuñu?
Paa beeg mère bi ñu ngi fii, ñu ngi town.
Ñu ngi town fii nii. Donc fii nga jàngee école, fii nga defee sixième ba CM2?
Non, Diourbel laa defee Sixième ba CM1.
Diourbel nga ko defee. Léegi fii ba nga ñëwee fii, loo doon def?
Fii bu ma ñëwee fii, dama defaat CM1 parce que année Diourbel bi yeggaliwu ma ko quoi. Dama ñëw defaat CM1 ba CM2. En même temps tamit bu ma ñëwee fii, sama bu ma nee cëpp, paa bi benn daara la ma njëkk a yóbbu, benn daara isbu bu nekk Dalifort. Fa la ma njëkk a yóbbu, may jàng foofu. École tijji, ma dem defaat CM1 ba CM2, après ma quitté école.
Après nga quitté école, lan moo la quitté loo école?
Waaw, parce que am na benn instant boo xam ne ay problème mu peeb laa amoon, papier dafa amoon problème. Mois bi mu waroon def examen, du ma ko fàtte mukk. Bi ma defee, bi ma duggee, may def quoi, mais leer na ma samay papier baaxul quoi. Bi ma defee problème opération, ma def épreuve, mu jox ma, ma am 100 %, mu leer na ma am naa 60, dama génn dem parce que dama xam ne soxlaawu ma li ci des quoi. Mais après année boobu nag, après laa génn école. Bi ma génnee école, parce que maa ngi am problème papier, di xaar pour ñu defar papier yi, ma dem xaw a liggéey mécanicien tuuti, xam nga, nekk ci affaire yi. Après ma jóge ci mécanique bi parce que sama benn grand frère mu ngi fi woon, mu ngi ne woon si marché bi doon job tame, comme tame yi ñuy layee sunguf, comme noonu quoi, ay tame weñ. Affaire dem na. Après la ma grand bi ne ma ñëwal, xam nga, nga jàppale ba ci kii ba le temps que say papier di pare. Noonu xam nga ma nekk ci grand bi comme noonu ba benn instant tamit. Après ma quitté école, ma quitté même daara bi ma ne woon.
Donc xaalis bi la gën a quitté loo école kon.
Waaw, non, même kii bi sax, même par rapport ak liggéey bi ma doon liggéey grand bi sax, dem naa benn instant dama ko quitté parce que après xam nga sama yenn copains yi nga xam ne ñoo bokkoon école, ñoo bokkoon même classe, parce que si sama jàng foofu la commencé, suñu jàng mën naa fa la commencé yàqoo, parce que dafa am copains yi nga xam ne ñoo bokkoon même classe. Léegi ci moment boobu noonu ñu bokk classe, mën naa xam ne genre gang la woon quoi, ma xam ne ñoo doon ànd ci biir école bi. Semé bordel, def lu nekk, xam nga, chaque jour ñu dàq ñu fii de, kenn sax day créer bi pour monsieur bi ne ñu génnal, ne génnal, monsieur bu nee génnal la, keneen day yëngal, mu ne gars yi kon génn leen, parce que moom xam nañu quoi. Bu ko defee noonu la ñuy jaaree dem bel, comme toujours suñu grand yi ñu ko doon defee.
Ah, yow tam da nga doon dem bel.
Waaw, doon nañ dem bel, dem bel, xam nga, dem bel.
Non, kon yow da nga yàgg fan kap.
Non, du kese, non, Dalifort loolu story la fa, bel loolu story la Dalifort. Yaa ngi ko moment boobu sax xaw ma kap quoi.
Ah bon?
Moment bi mu ne nii xaw ma kap, mais Dalifort bel loolu story la fa quoi.
Daawoo ko fekk bel.
Non, bu ma ko fekkee bel rek mun naa am du ma ko bàyyi xel parce que ñun, parce que problème génération la woon quoi.
Voilà, kon yow Peut-être que fekk nga mu bàyyi bel.
Waaw, mën na nekk.
Ah, kap?
Parce que li may wax loolu.
Ba muy ñëw fekk na nga bàyyi kap bel.
Li may wax ni côté 2000 la, côté 2000 la.
Boy, dem naa bel ba nekk grand de Fall.
Waaw.
Kon da ngeen doon gisante, xamante woo leen.
Waaw, mën na nekk quoi. Moyen boobu dem bel, xam nga, dem géej, xam nga, après dem ay technopole fii, nappe ay jën, genre affaire demee noonu quoi.
Ok, ñu continue. Ok.
Léegi par rapport ak loolu, après dañ quitté école bi, mais bu ñu quitté école bi, par rapport ak ñooñ ñi nga xam ne ñoo doon ànd, après ba tey dañ continuer di ànd. Ànd boobu nag ñu doon ànd, xam nga, dem ba benn instant bi influence bi di gën a màgg, nekkatul bel, xam nga, influence banditisme bi gën a dugg, ñu commencé gens fii, commencé tux fii.
Ah, gens nga.
Commencé, xam nga, jaay perek fii, commencé def, xam nga, waaw, mooy loolu. Dem ba benn instant nag business boobu moo màgg quoi. Business boobu màgg, dem ba gars yi am ña xam ne ay defkat lañ nekk.
Yow ba ngay gens ñaata at nga am? Yow loolu xale nga def booy.
Waaw, bu may gens boobu booy laa, parce que man du ma fàtte mukk, am benn instant gars yi mës nañ ma téye, escanté ma escanté métti.
Ñan ci?
Ñoom kap fu kenn kuk, parce que mois am na benn mois boobu maa ngi fu kenn kuk.
Ok.
Après maa ngi, xam nga, mais terew na damay traîner ñoom kap, damay nekk ak gars yi heure job, mais am na sama yeneen copains yoo xam ne ñoom laay àndal.
Ok.
Mais nag par rapport ak ñooñ laa doon nekkandool si monde boobu, noonu lañ doon nekk. Parfois gars yi dañ may tànc wala gars yi dañuy tànc sax parfois escanté ñu. Xam nga, man mën naa wax ne amul lu gars yi dajul par rapport ak loolu quoi, parce que copains yi ma doon àndal nii ni may wax ak yow, am na ñoo xam ne ñu ngi biir 100 mètres di déglu émission bi. Am ñoo xam ne correctionnel la ñuy bërëm foofu noonu quoi. Am na ñoo xam ne ci diggante bi jot nañ ci wàcc liggéey, xam nga, ci te ñoo bokkoon doon même wéy bu ñu nekkoon. Am na ñoo xam ne nii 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 jot nañ ci tipse, jot nañ ci dof, dañuy gisante, xam nga, parfois am na ñoo xam ne dañuy génn jeel ñëw fekk si ma.
Tey booy xool ñooñu ñëpp nga doon traîner ak ñoom, dem bel di gens fii, di def affaire banditisme comme ni nga ko waxee, ñi nekk ci biir jeel bi, ñii dof nañu, ñii xam amatuñ benn njëriñ. Te ngay xool loolu yow après lan la lay def quoi, boo toogee nga wéet nga leen di xool nii?
Waaw, li may def mooy que ni, xam nga, par rapport ak life daf may def, dafa am lu bëri lu may jàngal quoi. Daf may jàngal ne life, comme ni gars yi waxee, milieu day fayeeku, te milieu souvent lu muy fa li gën a important si nit lay fayeeku. Yaa ngi comprendre? Milieu day fayeeku quoi. Loo mën a daj tey, loo mën a am tey, tomorrow am na la xam da koy récupérer. Te moom bu ko récupérer, li gën a am solo si nit la soxla quoi.
Soxla, waaw.
Loolu la may jàngal. Te puis tolloon naag ñoom foofu comme ni gars yi tolloo woon na man foofu, parce que tey bu ma demee ba taxaw Xam nga, am benn gis-gis bi par rapport ak life, am benn gëm-gëm bi, am benn vision bi. Mun naa wax ne grâce à Fuk N Kuk la quoi.
Ok, ñoom ñoo loolu jàpp di la tëj.
Waaw, parce que gars yi amul lu ñu dajul ci man quoi.
Toll na ba nga koy njëkk a gis muy quinze, mu nekk ci biir Fuk N Kuk, lan ngeen ko dundee woon? Mu nekk seen boy, nekk seen rakk, di ànd ak yéen, nga gis ko muy quinze pour la première fois.
Pidi, c'est que quinze sax dafa tuuti, parce que Pidi, dama rappel 2009 bi clip yan bu dis di génn di tàngal town bi. Benn jour dama ñëw sama gàlle quoi.
Parce que boobu boy la quoi.
Dëgg lu la, dama ñëw sama gàlle fekk sama mère def tànku neen quoi. Ma ne ko: "Mère, yow tànku neen lan la?" Mu ne ma: "Non, Pape Diop moo fi ñëw." Xam nga, mu ne dañ ko doon agressé quoi. Te bu ma waxee loolu, ma xam ne booy bi day soob quoi. Comprendre nga? Après ma jox ko sama dàll. Léegi mère bi expliqué ma ay détails, ma xam ne kii day soob quoi. Après ay quelques heures après, Pape ñëw sama gaale, parce que après sama pio la doon nekk quoi. Parce que instant yi noonu métti woon na trop, xam nga, mu nekk sama gaale, fa la doon nekk, ñu si daj lu nekk. Après la ñuy xam ne moom dafa rawoon benn gel moo doon traversé, mu mbéj ko quoi, jël kóolam daw. Après gaa naan booy rappeur bii la, booy rappeur bii la, te meeram di jaay fii ndekki, te foofu meeram mu ngi doon jaay à côté ndekki quoi. Moment boobu métti woon na, parce que ñii dañuy wax ki day yàq seen deru groupe, génne leen ko seen groupe, lu nekk lañ doon dégg quoi. Mais ñun nañu ne non, c'est kii bu ñu ko bàyyi mu dem, kon ñun jaratul ñuy sound. Si moom la ñu war a commencer, bu fekkee ne lu ñuy wax dëgg la, bu ñu réussir changer ko, kon dinañ gëm ne dëggantaan rabu Fuk N Kuk utile na, kon mun na changer ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Et ndeke dafa mbéj gel bi, round kóolam seey. Léegi après jour boobu dama sonn quoi, parce que nawet bi yëpp man maa nekkoon di daw, ma ñëw war a récupérer kóol bi, fekk na lekk na piis bi. Mais ma topp si, topp si, topp si, topp si ba kóol bi après mu jëw ñu ko jot, defe naa ah. Mu jëw ñu ko jot, paawu booy bi da ko waroon jël, man maa dem foofu noonu négocier, ma ne sama rax la, ñu dem si cité bi noonu tout près, ñaan paa bi, xam nga, mu dimbali ñu, après mu bàyyi mu sedd quoi. Am ay naat yoo xam ne aussi jox nañ ko fi sax paas mu dem Diourbel, parce que amoon nañu ay Thiès ñu leen di recherché, xam nga, mook yenn booy mi comme naan fa ni après mu seey dem Diourbel. C'était très dur quoi. Pidi daal waaye mu ngi nii, Pidi xam nga doy na waar trop quoi.
Après puis naka nga doon dundee ak say parents ci moment yooyu?
Waaw, mais moment yooyu mu nekk na moment yi tar, mais xam nga dafa am life fa nga xam ne boo ci tolloo ci life, maanaam da ngay am benn vision ci life, da ngay mel ne ko aveugle, da ngay mel ne dootoo gis lu bëree bëri. Yow li ngay gis chaque instant mooy li nga xam ne loolu nga soxla. Doo gis tomorrow, doo gis avenir, doo gis papa, doo gis yaay, doo gis dara quoi. Yow li ngay gis chaque instant mooy que ni, parce que gars yi dañ may woo, dañuy wax ba sonn, après mu leen di déglu quoi, dañuy wax wax, mais bu ma génnee man damay ree, parce que instant maa ngi sama monde dëgg. Dama mun naa dama aveugle ci esprit, dama aveugle ci bët, dama aveugle ci xol, dama aveugle sax ci nopp par rapport ak loolu ñuy wax yëpp. Day nekk lu may dégg nii, mais li may gis sax instant mooy que ni man sama wërsëg laa jëli. Et puis man Waaw, te man sama wërsëg la, man maa ko moom, dama ko war a jëli.
Te ci nit ñi nga koy jëlee quoi.
Parce que nga moo tax banditisme grave day dem benn instant da lay créer ay concept, parce que sept ans moo mel noonu, da lay créer ay concept yi nga xam ne daf lay teree gis lu bëree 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 bëri bëri. Yow li nga gis chaque instant, parce que toll naa benn moyen ba xam ne bu ma yeewoon suba, li may njëkk a gis mooy que ni sama gaay laa jëm, gaay yi nga xam ne ñoom laay àndal. Bu ma amee problème mu weccet, esprit bi fa la jëm. Bu ma amee problème mu tux, esprit bi fa la jëm. Bu ma amee problème mu café bu ma naan, esprit bi fa la jëm. Bu ma yeewoo tak ma sëlma, après seey naa, foofu laa jëm direct. Parce que instant dama aveugle, loolu rek laay gis par rapport ak ñooñ ma doon àndal.
Mais say parents, say parents.
Waaw, samay parents métti woon na loolu, comme ni la ko Kab waxee, dañ doon daw guddeeg bëccëg, suba ngoon dañ doon daw, lu nekk daj nañ ko, lu nekk wax nañ ko, parce que mën naa wax ne du seen ñàkk teg ma si yoon moo tax xam nga ma jël wéy boobu noonu. Parce que comme li ma la wax sànq, man bi ma juddoo sax, bu ma nekkee booy sax, dañ ma jël dugal ma daara pour xam nga ma jàng pour te loolu tamit sauvé na ma ci dund lu bëree baree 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 bëri. Bi ma jógee foofu, bi ma jógee town, bu ma yegsee Dakar teg gars yi dañ ma koy mbalagee, ah, suñu waa daara dañ ma koy mbalagee. Am na suñ porte parole buy wax sax bay joxe exemple si man, daf naan bu muy ñëw yor mbuusam bu bula bi ak sabadoor bu verte bi quoi. Loolu la may mbalagee quoi. Suñ porte parole daara moom buy wax, bu jël exemple si man, loolu lay wax. Bi ma nee tag sama tànk, dama ñëw suba ngoon, paa bi yóbbu ma si daara, maag samay frère yóbbu ñu quoi. Kon moom li mu war a def, def na ko quoi. Yaa ngi comprendre? Mais am la nga xam ne xëy na dëgër bopp la, et puis am la nga xam tamit par rapport ak kumpa la nekk, la nga xam ne yee dama ko doon laaj pour découvrir ko, nekk la nga xam ne dama amoon influence bi depuis ak ñi ma doon àndal ak genre business demee noonu quoi. Nekkoon na benn business ba xam comme ni ma la ko waxee, yi ñu lay wax sax moo gën a tuuti, def nañ, amul lu ñu deful ci life. Amul dara dara lu ñuy bàyyi ci life. Mën nañ wax ne lépp lu gars yi di def, def nañ ko. Dugg nañ fu nekk, def nañ lu nekk. Premier dernière fait bi ma xam ne moom laa mujjee def, après ma gis ne damay yëg fee mu naa la camion jàmbur la bu ñu jaay, bu gaara ñëw jaay ko. Te boobu camion jàmbur boobu amul kenn ku ci am 25 ans, te borom camion bi dafa këpp kees.
Attends, camion lan?
Camion oto.
Camion.
Waaw, borom camion bi.
Non, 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 taxal nag.
Non, defal nag, amagoo leen woon 25 ans.
Waaw.
Ngeen jaay camion bi ngeen wax de.
Waaw.
Camion bi ngeen jaay.
Waaw, parce que borom camion bi, borom camion benn société la nekkoon quoi. Mu këpp kees société bi plus de ay 200 millions yooyu, ëpp na ko quoi. Léegi bu mu ko këppee, ñu jàpp ko, tëj ko jeel, mais moom mu ngi denc xaalisam pour bu génnee. Mooy loolu quoi. Gan gi dóorkat la, mais amoon na camion yi daw. Léegi moom, par rapport ak camion, dafa am benn camion ba nga xam ne dafa nekkoon booru booy dem cafétéria, booru cité Elisa, ba nga xam ne dafa ko gaare woon. Camion benn bi dafa yàqu. Léegi ñu waroon ko réparer, tombeek moom fee boobu am, ñu jàpp ko, tëj ko. Léegi garage bi camion bi mu waroon dugal camion, garage boobu tuxu dem Kër Massar. Léegi camion bi des fa. Léegi am na benn copain ba nga xam ne copain gan gi la. Moom expliqué nañu par rapport ak cas, parce que ñun xam nañ gan, mu expliqué ñu lépp. Léegi ñu ne kon camion bi ñun affaire de bande la, sa waay fii la nekkoon di ko xam nga, da ko doon tàngal. Demee ne nii tamit, xam nga, waaw, mooy la suñu alal la, ñun la fi bàyyil. Après ñu wuti benn fu pour jaay ko ko, mu jël camion bi, déplacé ko. Bu ko mënee defar, defar ko, bu ko mënul defar, mu dagg ko ferraille.
Ñaata ngeen ko jaayee?
Comme par rapport ak li gars yi di wax. Waaw, ma xool camion bi, ñu ngi ko jaayee ay ñaan lañ ko jaayee. Ñun daal lañ ci waroon am ay 15 briques lañ ci waroon am quoi, ñun normalement.
15 briques.
Waaw, ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon quoi. Mais après camion bi dafa dem ba benn instant après, waaw, métti woon na lool, parce que après yeneen fee da si judduwaat quoi.
Comme yéen jëluñ leen si.
Waaw, non, jeelu ñu ci, mais am na ñu ci jàpp, am na ñu ci jàpp quoi. Mais ñi ci jàpp jës dañ leen jàpp nii pour sëfal leen, après bàyyi leen, parce que dafa am benn gaan bu ñu jaay camion bi. Ki ñu jaay camion kooku defkat la quoi. Mais gan gi boo ko gisee, bu ñu leen la kii moo jiite jàkk bi, da nga naan yee ab doo ko weddi quoi, parce que doo gis ci moom loolu quoi. Léegi moom, par rapport ak camion bi, dañ ko caw. Bi ñu ko cawee, ñu waxaale. Léegi camion bi am panne. Am na sama benn copain ba nga xam ne mécanicien la. Léegi mu ne copain bi da koy fay chaque jour journée tentaw pour mu réparer ko. Léegi gan na ko coow jiwul. Léegi mu jënd pièces yi, jënd pièce plus de ay one brique lu teg. Bi mu jëndee pièces yi teg ko, gan war ko job. Ñu toog nii kaaya, amuñu weccet. Toog xalaat xalaat fan la ñu war a jëlee weccet. Instant boobu ñu ngi am ay quelques blèmes, mënuñu génn parce que am nañu ay somme recherche yu ndaw ñoo xam ne mu ngi doon daw quoi. Mënuñu xam nga dem n'importe fu nekk quoi. Léegi ñu ne non, benn sama benn joo jékki-jékki ne mais gan affaire de bande la, pièces yi nañ ko dóor jaay ko. Ñu dóoraat pièces yi nga xam ne gan moom la jëloon pour réparer camion bi, caw ko. Bi ñu ko cawee nag, dem ba benn instant bi, gan gi moom sib. Bi mu sibee ñëw wax, ñu tegal ko lu métti, ne ko ñun gis ñu say business quoi. Ñun duñ la jaay oto bëgg mu génn fii ba pare ñuy taxaw di xam nga mooy loolu quoi. Léegi ñu dawal quelques jours, gisatuñu oto bi. Léegi gars yi ne kon gan jaay na oto bi quoi. Léegi ñu woo gan, buñ ko woowee téléphone duñ ko jot, buñ ko woowee mu décroché ñu. Léegi ñu gis copain bi nga xam ne moom moo taxoon ñu xam ko quoi. Ñu bi ñu gisee copain bi laay loo benn sëtu Badara loolu quoi, ñu expliqué ko ne ko bàyyi, mu ne waaw, mu ne ko sa waay nag muuroon na suñu business. Ñun ay booy ndaw lañ, amul lu ñuy perte. Dem fële 100 mètres ak toog fii nii lañ yemale quoi. Na ko leer na nag, buñ tegee loxo ci moom, mooy que ni moom na xam ne pare na quoi. Ñun danañ ko dund après. Gan ne non, loolu lu ci am nii naa ne ñu ne ko ñun daal amuñ lu ñu wax, wëriwuñu, demuñu fenn, mais yàgg yàgg danañ teg ci moom loxo. Na ko leer na nag, buñ tegee ci moom loxo mooy dana métti ci moom quoi. Gan nañu coow jiwul, man dinaa def lu mu war a def. Après gan def lu mu war a def, wax ak moom. Gan aju gan nañu. Léegi ñun ñu mujjee tegal gan métti, ne ko xam nga gàllem rek ñu koy won, parce que sant wu dem nañ benn sens sës nañ quoi. Parce que chaque jour ñu dégg kenn mu ne non, gan jaay na kii bi, jaay na ko, jaay na ko nii. Léegi gan wan ñu gàlleem, ñu dem gàlleem. Gan mu ngi luwe woon Cambérène la luwe woon jabaram en face géej bi quoi. Mais jabar ji innocent la, innocente la quoi, ibaadu la. Jabar ji comprendre, xamul ne sax gan day jënd ay receleur la, xamul ne gan sax day jënd ay bagage yu dóor quoi. Du ma ko fàtte mu fekk jabar mu ngi nekk en état boobu. Ñu ñëw ak sama gars yi, xam naa sama gars yi ñu ngi may déglu ni dañ reew a sonn quoi. Léegi bu ñu ñëwee, ñu jël, ñu ñëw, ñu jël ay cap, ñun ñëpp ñu dugg ci biir cap yi, ñuy xabtalu xabtalu, ñuy tux si tux si, ñu jënd suñuy jam, jënd lépp, jël loué trois taxi, nekk ci biir taxi bi, ne léegi gaale gan lañ jëm Cambérène. Bu ñu demee Cambérène, gaale gan Cambérène yegg, ñëw dugg, gis soxna si, ñu génnaat ne noo du fii.
Parce que foogale woon ko.
Foogeew ñu ko quoi. Léegi ñu ne du fii, ñu génn reculé waat ci tefes bi, woo laay ne ko bàyyi nu mu demee noonu. Laay nañu noo foofu la quoi. Ñu ne ko lan? Mu ne noo foofu la. Dugg, bu ñu duggee, ñu ngi fekk gel mu ngi nekk en état. Ñu ñëw ne ko waa sa gan dañ sekk ak moom valeur 100 millions.
Oh.
Waaw, léegi nag le problème mooy que da nga koy woo ne ko da nga xaw a sonn, sa biir day métti, mooy loolu quoi. Ñun nag amuñu lu ñuy perte. Boo tegee leneen mooy ñun danañ teg leneen. Woo ko ne ko da nga xaw a sonn, sa biir day métti, mu ñëw, ñu lijjanti ko, moom mu jox suñu moonin. Ñun Seras lañ dëkk, fa la ñuy fanaan, fa la xam nga mooy loolu quoi. Teg jabar na coow jibul, woo gan Ne ko sama biir day mel ni gan na quoi, maa ngi jël taxi, maa ngi ñëw. Léegi ñu ne nañ génn parce que instant bu ñu ngi yoroon ay arme. Ñu ne léegi nañ génn parce que wóorul quoi, trace mun na am ak arme yi, bu la fekk ak arme yi leen. Ñu ne nañ génn, génn ci tefes bi, miine arme yi, gas suul. Léegi toog, léegi mois bi ñu gas suul noonu, gel bi gan woowaat gel bi, gel bi saago ko ne ko yow ndekete yow nii naa ne le, xam nga ndeke yow sàcc nga, am na ñu fi ñëw ñu dëkk Seras ay bandi, nee nañ da ngeen seeg valeur 100 millions, affaire demee noonu quoi. Gannaaw gaa ne waaw, gel bi ne ko waaw. Léegi gan coow jiwul, maa ngi ñëw dajale ferraille nekk Colobane yëpp, ku nekk mu jox la ay ngandi type. Waaw, fi ñu daaj noonu daal lañ jékki-jékki quoi. Am sama benn copain bu dëkk Thiès bu ñu nekkoon quoi, moom presque moo doon ëpp lu muy traité gan gi, moom moo ne woon mécanicien bi quoi. Mu ñëwee, magu gan gi, père lañ koy wax quoi, père moo ñëw longu ko nii, ñëw eh mon fils, loolu def nii bàyyi warul demee nii, xam nga du yoon kii, xam nga soxna si sibul nu mu demee, xam nga nii. Ñu ne ko non, ñun si yoon newul ci loolu, gan nañ koy woo duñ jël, ñun loolu xamuñu ko, xam naa xamul, ñun li ñu leen mooy suñu maan yi lañ lijjanti. Waaw, ñun amuñu lu ñuy perte nag. Waaw, en tout cas ñun suñu xaalis lañ soxla. Wala mu duraal oto bi teg ko fi mu nekkoon. Père na noo coow jiw dinaa ko lijjanti nii naa ne leen. Léegi ñu nekk fa ak père, père longu sa waaye ma ne ko non, amul fii lu ñuy def personnel fii, ñun ñëpp a toog, nañ ko wax, ñun ñëpp ñoo sekk affaire yi. Nañ ko wax quoi. Dëgg def père lu mu lënk sa waay ne ma noo coow jiwul baa damay wax ak père, dañ koy lijjanti. Ma ne ko coowlul. Li mu ànd ak père yëpp di dem, ndeke de ferrailleurs yi ñu ngi si ruq bi taxaw di ko góolu quoi. Sa waay daal loolu jékki-jékki mel na ko gis benn genre takkandeer buy génn, mu ne ko i fils cool la de, mu ne lan rek, gars yi daw firi fra yi, gas gas sulli fra yi, nit ñi gis ay gangu mécanicien ku nekk yor ay ngand type ci la gan doo ko génn quoi. Ne booy man ngeen tegal li, ñu ne ko ñun lijjantiwuñu sax li ngay wax nii, ñun suñu xaalis leen lijjanti. Après ñu déclenché raak coow li fii escantante, xam nga ñiy daw dugg fii, ñun ñu taxaw ci ay jalu garawaay di sànni gars yi xeer noonu noonu. Léegi ñoom ñu reculer, ñun ñu jël tefes bi wàcc. Léegi ñu ne dañuy ñibbi, ñenn ñi ne noonu duñ ñibbi, suñu muuni dañ koy jot wala mooy loolu quoi. Ñun dañ bàyyi mu ñun fi.
Est-ce que mujjee ngeen jot money bi?
Waaw, mujjee nañ ko jot parce que ñenn man waxool man ak man am na lu ma si jot a encaissé. Parce que après Par rapport ak loolu.
Ñaata million? Ñaata million nga encaissé?
Waaw, xaaral ma ñëw rek. Par rapport ak loolu, après am na benn bureau ba nga xam ne si noonu ndekete gan bu ma àndee ferrailleurs yi en même temps dafa am ay buum yu muy joobal. Daf fay buum yi moo nit buum yi ñëw si tefes bi ko koj ñu quoi. Léegi man fi ñu nekkoon di kërti kërti jàppal bàyyil nii naa nële, am na lu ma yoroon mu wadd ma quoi. Am sam beneen copain tamit ba nga xam ne montre am moo wadd moom, ma ne dama koy jëli, gars yi dama doo dem, ma ne damay jëli sama yëf, maa ko moom. Sama copain boobu ne moom dama day jëli montre am, gars yi ne non non, doo leen dem, wóorul. Ñu ne dañuy dem, gars yi ne dem leen. Léegi bi ñu demee nag, ñun ci la tombé policier yi wàcc di koj gars yi, mais fekk ñu fa maa copain boobu. Fekk ñu ci kaw télé bi quoi. Ñu dem bay wàcc, sama copain bi ne ma gis nga, ma ne ko lan laa gis? Mu ne ma gisoo buum yi? Ma ne ko ban buum? Bàyyi yow da ngay tiit di gis. Mu ne ma lii gisoo policier yi wàcc? Ma ne ko ban policier? Comme dañ ñu jàpp yóbbaale ñu. Mu ne man dew, ma ne ko damay dem. Mu téye ma ne ma keroog nii nga def Grand Yoff ba ñu yeew la, bul dem. Ma ne ko coow jibul, ñu tourné. Léegi bu ñu tourné tap gis gars yi dàqante bi. Après gars yi mujjee jàpp gars yi, yóbbu leen, dem escanté leen, dóor leen dóor yu metti. Sam benn copain bi aalu ne ko nag, mu ne waaw, mu ne ko, mu ne gaan bi, mu woo gaan bi, gaan bi si la ñëw quoi. Mu woo ko ne ko leen laa lay wax mooy que ni lu waxuma la sax saaga bu ñu ko defaatee, mooy que ni commissaire bi la ñuy woo ba mu ñëw, ñu expliqué ko fee bu nu mu demee lépp, lu sa yoon nekkul sax danga si dugg, ñooy àndandoo dem fële, bu la wóoree nga xam ko. Après gars yi si la leen bàyyi. Après ñu dawal tuuti, bi ñu dawalee tuuti, maag même copain bi ma lay wax noonu ñoo toog benn instant bi di waajal Tabaski, xaw ma lan, xaw a dëgër, amuñu weccet. Ñu xalaat xalaat xalaat, amuñu weccet. Te instant boobu noonu ñu ngi nekk ci ay fee xam dañu amoon ay quelques recherches, duñ nangoo génn ci lu bëri quoi. Ñu ne noo gan dañ dem mu jox ñu suñu mooni.
Yéen daal gars yi daal ngeen ko langaloon quoi.
Waaw, maa gan parce que dafa yor suñu mooni parce que Waaw, boobu après man xam nga, waaw, boobu après mun naa wax ne ci laa reculé quoi.
Te boobu moo nekk sa dernière kii quoi yow. Mais ñaata million nga encaissé?
Waaw, gan maa gan bi ñu demee ci moment boobu noonu fi ñu ko fekk noonu, parce que dañ ñëw dajeek père, père di wax, ma saawa ko ne ko jégal fii, ñu am lu ñu wax ak yow, sa gan lañ soxla. Yegg ci sa gan rek, booy loolu def fii bëgguma trace, moo yuuxu ko. Mu ne nii ma angale ko, mu ne nii ma poñe, parce que fi mu nekk bëggul coow. Xam naa ne bëggul coow quoi. Lala lala lala, mu ne ko suñu mooni. Mu ne nii ma jël sakos bi mu téye, ne ma instant bi yoruma mooni nii naa ne la one brique laa yore nii naa ne. Mu ne ko xaw ma loo yor mais suñu xaalis. Mu compté one brique yi jox ñu. Maa gan gi ñu dem. Instant boobu ñu ngi nekk ci Tabaski bi. Après nag parfois yeneen gars yi sib action ñëw encaissé, yeneen gars yi ñëw encaissé, parfois mu dëgër ñu woo ko téléphone, xam nga jaar mooy loolu.
Mais Cap, booy moo la ëpp jaar-jaar, jaar-jaaru bandi.
Waaw, non, c'est que xam
Booy bi jaar-jaaram moo gën a bandi ah.
Waaw, c'est booy ñoom ay waga la ñu woon, booy dañu ëppaloon quoi. C'est que xam nga laa fi loolu la, xam nga sow lépp ay Influence su mbedd bi. C'est que soo yenn saa di nga jël yeneen, xam nga, yeneen yoon quoi.
Yeneen yoon, ouais.
Mais soo après boo defee recul, après di nga gis quoi. Da ngay yow sax da ngay sax yéemu quoi.
Da ngay comprendre. Parce que boo amee lu mu jaar-jaar bu mu def nii, yow ba ngay expliquer sa jaar-jaar par rapport ak fi nga doon jaar ak yooyu yëpp, mais eggoo woon Fi yëpp quoi.
Non, bokkul. Bokkul. Xamul ndax bokkul, parce que booy ñoom dañu fekk benn ñun man musuma agressé.
Waay.
Man musuma ay agression ma loolu.
Wala tiim jàkkaarloog nit ak ay jamam ak yooyu di dem di.
Voilà, man Xeex ay détails, mais ay agression, yenn affaire, c'est que ñun juste affaire délinquant lañ doon def quoi. Mais booy spirit bu ñu yoroon Dëkk dafa dépassé loolu, parce que en fait seen génération mun nañu wax c'est que xëy na après cóolal nañ ghetto bi si ay détails yu bëri.
Mais kii moom heureusement.
Am na boo xam ne dañ leen mëj ñi ñu dee ci ay, ci xam nga, ci ay détails. Ñun suñu génération musuñu kilante, xanaa ba last time la, xam nga, la après, xam nga, am na mu demee ci, xam nga, ci ñenn ñi quoi.
Ok.
Mais juste après tel le kët quoi. Mais en tout cas lu ñu mën a wax mooy après en fait hip hop am na solo quoi, parce que moom moo sauvé suñu life par rapport Non, moom moo ko sauvé, ñun ñëpp moom moo ñu sauvé.
Waaw, mën nañ ne booy hip hop moo ko sauvé.
Waaw, parce que booy xool.
Après loolu.
Waaw, après loolu.
Après loolu ba mu amee ba nga toog, après business bi jeex.
Waaw.
Nga war a toog nag, war a def benn recul, kañ nga toog nga ne. Non, vraiment amul yoon.
Waaw, mooy comme li la kap Mooy comme li la kap di wax, dafa toll benn instant du ay amul yoon wala amul mucc, parce que mooy li ma la wax sànq, dafa am moment ba nga xam ne boo ci tollee ba ci booy nekk di baa tey, boo laa leen ay suba da ngay mën na demee, mën na demee nii, mën nga dem jël nii, duñ la dégg. Yaa ngi comprendre? Parce que moment boobu dañuy aveugle ci lépp, ci li ñu nekk rek la ñuy gis.
Ok.
Moo tax bandi la, moo tax mu garaaw ba maanaam influence yu innocent ka nga xam ne newul ci biir mënul wax ak bandi quoi. Yaa ngi comprendre? Man benn moment la dafa mel ne dafa am luy wax ak man ne ma amoo sañ-sañ defati lii, amoo sañ-sañ waxati lii, amoo sañ-sañ demati fii. Est-ce que yaa ngi comprendre lu may wax nii? Dafa dem benn instant dafa may ragalloo par rapport lu bëri. Léegi nag par rapport ak loolu dem naa benn instant dama xam ne bu ma nekkee temps may jege par rapport ak ñoom kap danañ ma mën a dimbali par rapport ak lu bëri quoi. Par Foog par rapport ak loolu fekk na décidé naa, mais fekk na tamit gars yi bàyyiwuñu.
Boobu fekk na yow décidé nga. Sa gars yi nga doon àndal bàyyi te yow décidé woon nga pour bàyyi.
Waaw, parce que Pour bàyyi te et puis ñoom kap tamit bàyyiwuñu, parce que dem na benn instant par rapport ak Fuk N Kuk, gars yi woo nañ ma réunion, dóor nañ ma lu nekk def na, mais moment boobu nag mënu ma dégg.
Yow ban mois nga dugg Fuk N Kuk?
Fuk N Kuk maa ngi dugg Li ma lay wax nii yëpp maa ngi Fuk N Kuk.
Li may wax yëpp mu ngi Fuk N Kuk.
Mais attends, luy ban année la? Ban année la exemple lii ba ngeen di jaay camion bi?
Bay jaay camion bi loolu ay 2008.
2008.
Waaw,
2008 boo fekk na kii bi génnagul.
Yan bu diis.
Bul sonn Non, bul sonn moo gën.
2008. Waaw.
Yéen bu diis di ñëw.
Waaw, 2008 2009. Mois bi ma jaay kii bi fekk na yan bu diis waa génn na bu ma juumul quoi.
Génn na.
Génn na.
Waaw, moyen boobu noonu génn na, waaw.
Est-ce que vidéo bi génnoon na?
Waaw.
Génn na waaw. Moyen boobu vidéo bi génn na quoi.
Ok.
Puis di booy am na ay booy maama ndeysaan, booy dañ ko doon wax da doon kii sax, booy naan ko yow demal sa yoon. Waroo sax ànd teg ñun, parce que ñoom sax après xam nañ ne xam nga bon waaw yee waratuñu bokk wee bi quoi.
Ok.
Parce que ñu dañ leen doon sonal chaque instant, booy dañu doon gis lu ñuy daj. Booy sax dañ koy ignorer quoi, dañu bëgg moom sax mu génn seen milieu.
Ba bëggatuñ mu nekk si milieu bi quoi.
Waaw, bëggatuñ mu nekk fa.
Waaw, am na sama benn bro moom lay wax nii, moom dafa wàcc quoi. Moom lu gën a bëri dafay mer bu ñu àndee. Man bu ma nekkee bu ma àndee gars yi rek day mer chaque instant, daf naa ma bàyyi wala mu découragé loo gars yi ñu dëpp, parce que daf naa ma faal, mu ne ko waaw, mu ne ma yow lii du sa mission. Yaa ngi comprendre lu ma wax nii? Yow demal nga def li nga war a def.
Yeah.
Ñun lii la ñuy def, mais yow am nga leneen loo war a mën a def, te loolu noonu nga mën a def war na mën a jëriñ àdduna. Ba ci moom avant jour bu muy gaañu dafa jël benn photo jox ma ko, photo benn photo mu si sol tout noir, ne ma photo bi Fuk N Kuk lay signifier. Mooy yow dafa am loo war a missionner par rapport ak life.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag après am na xam bu ñu ko comprendre dafa yaatu, mooy que ni mi loolu ma war a missionner ci life du man kase, mais moom da ci bokk. Keneen ak keneen da ci bokk, keneen ak keneen daf ci bokk. Mooy li may faral di wax, am na fu ñu newoon fa nga xam ne du papa moo doon wax ñu dégg la. Du yaay moo doon wax ñu dégg la. Du kenn kuy wax ñu dégg la quoi.
Ok.
Mais am na benn moyen ba xam ne hip hop moo mën a wax ak ñun ñu dégg ñu. Hip hop boobu noonu à travers ay nit yi nga xam ne ñu ngi newoon ci game bi, comprendre lu bëri par rapport ak life, ñu si mel ne ay Cap de Sës def street, xam bu baax fan lañ la mën a keppee, fan lañ mën a wax ak yow, nga war a leen mën a dégg. Ñooñu fekk fi ñu nekkoon. Et puis wax ak ñun ba génn ñu foofu.
Très bien.
Léegi génn boobu ñu génn mooy ñu ni dañuy jàppaat ne mission la. Parce que li may faral di wax la dégg baa da ko doon wax, mën nga jot nit ki mu lekk, mais mënoo lekk ngir mu suur quoi.
Mënoo lekk ngir mu suur.
Kap mën na daj lu nekk ngir man, mais fii la décidé wu ma rek mooy mënul nekk quoi.
Dëgg la.
Mois bi ma décidé nag nekk na mois ba xam ne bu tar la, parce que bàyyi milieu dafa yéeme. Rawatina am na loo xam ne boo ko xasee tàmm ci live, parce que léegi-léegi nga génn dal ci benn 500 000. Te ay booy ndaw ya nga xam ne dooy ko dal da nga koy taal, du papa nga ko jox, du yaay nga ko jox. Sama yaay bu ma ko taalalee jamono yooyu noonu 1000 francs, bàyyi baa la may yen.
Ndax lan?
Fan la nga ko jëlee? Mooy première question bi.
Dama dem benn sant sama gàlle sax doon ma fa woon fanaan. Ay kap bu ñu demee ba sib kap moom mujjee récupérer pour may fanaan gàllem. Lu ma mënti def def gàllem laay mujjee. Et puis moom dana ma canaliser, dana ma xamal ne carrément du lii, du lii, du lii, du lii, du lii. Yaa ngi comprendre? Day dem ba benn instant nag moom si boppam sax pour mu gis ma problème la, parce que daf may gêner, daf may sonal, parce que monde bu mu nekk bu ma nekk bokkul.
Après dala doon conseil, yow conseil yi doo ko dégg.
Voilà, parce que damay gis ne kii daf may sonal, monde yi mu nekk ak yi ma nekk bokkul. Mooy li ma la wax sànq, parce que da ngay aveugle, am na xam ne doo ko gis ci bët, ci nopp, lépp da ngay tëx. Nit mën na wax nii mais doo dégg. Nit mën na la wan lu muy wax naan xujju nit a ngi dox di rungu ci safaan. Lu muy wax ci dox bi naan nit a ngi def xujju di dox ci safaan. C'est que milieu loolu la. Xujju ngay def di gis comme ñëpp, mais ci safaan ngay njàpp te doo ko yëg quoi. Léegi nag bu mu demee ba benn instant bu ma décidé carrément dama génn Dakar, gis ne man dama war a tarbiyaat sama bopp. Mooy sànq li ma la wax ne la daara boobu ma def moo ma dimbale ci loolu, parce que xam naa ne am na lu ma jàngal. Ne tey lii nii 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 nii, bu mu ko bëggee bàyyi léegi léegi mun naa ko bàyyi léegi léegi.
Di nga ko bàyyi Léegi léegi, c'est vrai.
Daara boobu moo ma jàngal loolu. Ba ci tux dama xam ne bu ma ko bëggee bàyyi léegi, parce que li ma jàngal mooy que ni kenn ñëw feek lenn. Lépp tàmm la.
Dëgg la.
Kaasu café boo xëyee suba tàmm ko, boo ko naanal sa bopp day métti.
Dëgg la.
Mais boo ko ensonné 4 jours mu denc ci yow.
Leer leer na.
Dama génn nag dem fu ñuy wax Taïba Dakar, benn dëkk ba nga xam ne cere ak ndox ngay lekk. Yaa ngi comprendre? Mun naa ne ay laaxu caaxaan ngay añee, xam nga, ak ka nga xam ne booy town nga dund nga town bi.
Ba ngay dem da nga tàggu papa ak yaay?
Bu may dem, waaw, tàggoo naa.
Ok.
Mais
Waxul nga leen tam li la tax a jóg?
Non, dama leen damay dem fële, dama dem seet sama bàjjen, maa ngi ñëwaat. Mais man instant boobu noonu am naa benn yëg-yëg bi quoi, parce que am na lu gars yi def ci man.
Tàggu woon nga gars yi aussi?
Waaw, parce que am na lu ñu ma gis loo. Waa gars yi tàggu naa, dama ne maa ngi dem Jurbel ñëw quoi, mais waxuma ci kenn man lii laay dem defi quoi. Man lii moo ma yóbbu fële quoi. Mais bu ma demee nag ci laa tarbiyaat sama bopp. Xam nga damay toog lu may, parce que dafa grave. Ah, mooy li ma lay wax, dem naa benn instant town fii dama jël décision bàyyi, mais damay romb benn business bu mu dee fët fët day nekk sama moyen. Mooy man sax bu ma ko dóorul, bu nekkee aw ma sañ-sañ dóor ko sax, mun naa ko jaay gars yi fu dóor ko pare ma encaissé lu may encaissé. Léegi nag bu ma demee ba xool loolu, chaque instant damay dox sax maan bi di ñëw quoi, jikko bande bi di ñëwaat, ci laa xam ne man il fallait que am la xam ne foog ma dindi ko ci man, te xam naa fan laa jaar pour dindi ko. Après mu mujjee dem dëkk ba mu nekk la nga xam ne lu tar la.
Ñaata temps nga fa def?
Def naa fa presque ay un mois, parce que booy xool ay vidéo après yenn bu diis, après yenn bu diis laa fa dem quoi. Après gars yi def nañ ay son yu bëri yaa xam ne man bokkuma ci.
Bokkoo ci, yeah.
Parce que moyen boobu noonu maa ngi foofu, gars yi dañ may woo nag, man leen tomorrow naa ñëw, ginnaaw suba naa ñëw. Bu ma demee nag ba sentir ne man carrément yee tàmm bi ma doon wax li ma tàmmoon la dañ na, maa ngi tàmm leen. Après si laa ñëw town. Bi ma ñëwee town tamit.
Demoon na tournée kii bi yan bu diis bi Ndar.
Waaw, demoon naa, waaw.
Yeah, si boobu demoon nga.
Boobu demoon naa. Boobu sax moment moyen boobu sax maa ngi woon ci ay.
Yaa ngi woon ci affaire.
Ay business yi nga xam ne génn moyen boobu maa ngi woon ci ay business yi nga xam ne génn rek moo ma arrangé woon quoi. Maa ngi woon ci ay business yi nga xam ne génn rek moo ma arrangé woon moyen boobu noonu quoi. Moo tax après xam nga rek moom nga daw génn, mais après tamit xam nga dañuy wax alhamdulilah quoi, parce que par rapport ak loolu mën nañu wax ne destin la woon. Am na loo xam ne dañu ci jaar, comprendre nañ lu bëri. Tey may nañ ñu mën a wax ak ku nekk ci àdduna.
Très bien.
Tey am na ay nit ya nga xam ne ñu ngi nekkoon ci comme gars yi ni ñu ko œuvré lool ci man. Am na ay nit ya nga xam ne tamit tey loolu la ñu borom bi dimbalee ba ñu œuvré loolu noonu ci ñoom. Parce que tey am na ay nit ya nga xam ne seen papa mënul wax ñu dégg, seen yaay mënul wax ñu dégg.
Dëgg la.
Nu mu mënti demee seen papa dañuy woo wala seen yaay daf ñuy woo. Am na nit ya nga xam ne ci géro bi faalewuñu kenn, respecté wuñu kenn. Mais bu ñu yoree joint wala ñu def naka sulu noonu, ñun bu ñu séenee ñuy ñëw dañuy waaf. Parce que am na loo xam ne sekk nañ ko par rapport ak ñoom. Tey am na ñu bëri ña nga xam ne par rapport ci seen life canaliser nañ leen. Am na booy bëri ya nga xam ne tey ñu ngi commencé woon dugg ci côté banditisme, dañ leen di fekk ci lu ñu nekk, parce que maîtriser nañ ko, xam nañ ko, et puis wax ak ñoom ci loolu, génn leen ci loolu noonu, ñu dund leneen quoi. Loolu daf may jàngal ne dama toll benn moment ba xam ne sama waa gàlle ne ma dem pour ma tegal ma visa quoi. Sama grand frère laata muy gaañu ne ma pour ma génn dem joobi quoi. Man leen du ma joobi, dew ma, man rab laay def te fii nii laa koy defee quoi. Après sama ndijaay ñëw nañ, gars yi ñëw nañ, ku nekk wax na, gars yi wax nañ lu nekk. Paa bi dem na benn instant def na ma da ngay rab, ma ne ko waaw, mu ne ma courant bi bu ko taalati na la rab bi jox looy fay courant. Heure añ bu la fi fekkul, añ bool bu tegee moom du ma ne kenn jógal, mais bu la fekkul jàppal ne comme niñ doon def boo génnañ ci bala amatul. Loolu yëpp na la ko rab defal quoi. Rajo bi bu ko taalati, ay gum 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 tak naan da ngay bind wala da ngay répété bu mu amati. Comme que nee nga nangoo dem joo, parce que ñu ngi gis samay frère, samay doomu tante dem di dem kaaw di joobi di ñëw, mooy am nu mu demee. Yaa ngi comprendre? Dem ba benn instant timoon na loolu, métti woon na loolu, ma génn su dem na benn instant génn naa suma gàlle te ñoom kap yëguñu ko.
Tey damay dallu kër gaale copain bi, suba ma dallu gaale copain, suba ma dalluwaat gaale copain bële quoi. Mu dem ba benn instant nag, par rapport ak sama grand frère, moom ci boppam loolu metti ko lool, mu xamal paa bi ne ko carrément loolu la bëgg a def, bàyyi ko mu def loolu. Man li ma lay sant mooy bul soxla yëfu kenn, loo soxla wax ma. Kooku tamit bokk na carrément si ñi ma dimbali ci life lu bëri bëri. Après nag Après dafa wàcc quoi.
Sa frère la quoi. Ok.
Bokk na si ñi nga xam ne ñoo ma dimbali ci life ci lu bëri. Bul soxla yëfu kenn, amul lu ma doon defal, amul lenn lu may soxla ci doomu aadama. Nit ñi dem na benn temps nit ñi ñooy soxla ci man, parce que lépp lu ma soxla bala ma koy wax daf ma koy jox.
Ok.
Bu ma toogee 2 jours sax woo ma ko, mu ne ma: "Fall, xanaa amoo soxla, amoo dara?" Ma ne ko: "Amoo soxla, soxla bi ma am mooy gàll bi yaa ngi koy def, xam nga, nice quoi."
Ok.
Dem na benn instant nag, après ñoom kap, après dem na benn instant gars yi sax ñoo may wàccee ne ma par rapport ak loolu sax demal nga dem joobi, parce que instant boobu noonu am na fu mu tolloon. Après grand frère dafa wàcc quoi. Bi mu wàccee, gars yi dañ ma desaat ne ma demal nga dem joobi. Mais tamit life mission la gi, xam naa ne xam naa position bi sama papa toll ci man ba ne ma pour ma dem joobi, mooy que ni mu am nu mu demee suba, am nu ma taxee par rapport ak samay morom yëpp. Position boobu noonu la gars yi am par rapport ak man. Mais bu nit bu nekk da nga am dessin, am vision par rapport ci sa life, gëm ne carrément man lii moo may jox li ma soxla.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Dem ma benn instant nag, mooy li may wax, biñ ma woowee famille bi yëpp toog, gars yi wax man leen toll na benn mois ba nga xam ne ku ma waxoon daf may tegal visa ma dem tukki, doo leen ko nangu. Dëgg la wala du dëgg? Ñu ne ma waaw. Man leen nag moment boobu noonu dafa am la nga xam ne du woon yéen, du woon kenn ku mënoon wax ak man ma dégg la. Loolu noonu nag doon wax ak man ba ma dégg ko tey ba ngeen mën ma tegal visa ma dem, loolu dafa am lu mu ko war a fay. Mooy loolu mu def ci man tey ba ma taxaw ngeen gis ne war naa mën a génn dem wuti ko, loolu dama ko war a def ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen, parce que bor la bu ñu ma lebal. Parce que hip hop moo ñu jàngal loolu. Parce que mbedd moom moo ñu jàngal loolu quoi.
Ok.
Waaw, nekkoon na ay business nga xam ne lu tar la par
Après yow ak paa bi. Fayal courant, fayal ndox, mère bi nan la ko doon gisee moom?
Waaw, mooy mère bi mën naa xam ne, xam nga, sometimes moom métti na, méttiwul quoi, parce que mère bi, xam nga, chaque instant
Parce que sax sax damay ñëw lu ndaw, parce que mère bi aussi, parce que Fuk'N Cook aussi période boobu da doon critique.
Parce que caat la quoi.
Waaw, doom la, non, moom mooy taaw heure bi.
Non, caatu kër, caatu Fuk'N Cook bi.
Waaw, parce que xam nga moment boobu aussi am na benn moment bu doon waar ci Fuk'N Cook, mooy moment bi nga xam ne Free dafa dem Ziguinchor, boobu lay soog a dem jàngale ji. C'était très dur parce que Free en fait daf ñu tàggu rek quoi, yëgaluñu ko sax, waaw, daf ñu yëgal, tàgguwuñu quoi. Free dafa bàyyi ba veille muy dem si guddi, ñu ñëw toggaale kii mu man maa ngi gàllaay nongo mu woo mu kóol ma ñëw noonu noonu ñu waxtaan, mu ne moom day dem Ziguinchor jàngale ji. Ndeke tra na lu mu war a tra, ñoo ko gaañ lay wax ni mu ne jàngale ji, te boobu pii di stable gul, nekkagul lu ñu bëggoon mu nekk quoi, parce que taxawaalu beeg yenn détail te boobu noonu waa gàllam ñu ngi koy tegal, ñu ngi koy try pour mu am visa pour mu dem rejoindre, xam nga, brom bi mu joobi.
À 100%.
Léegi après benn moment brom bi décédé, xam nga loolu day métti. Léegi après ñun day mel ni ñun ñoo ko téye quoi. Léegi bro bi décédé na, léegi situation gàllam ñun gis nañ ko da doon tar. Léegi benn instant Free bu mu demee fee, après affaire yi commencé këram booy bi répétition da nga koy wëri, day xam nga day tar. Après ma ne léegi nag.
Mooy moment, mooy kon su may dégg, mooy moment yi nga xam ne des fois concert bu amee cap rek lañu doon gis.
Léegi Man kese maa doon ñëw concert. Man Fuk'N Cook musuma tardé. Depuis bu Fuk'N Cook nekkee Fuk'N Cook ba léegi, man musuma absenté ci dara quoi, parce que noonu la demee woon. Free da doon jàngale ji, puis di après noonu la demee, après dañ koy jël en charge benn moment. Après boobu nag bu mu taree, parce que instant man dama doon sës quoi, dama doon ne gaañ non, man Free du nekk Casamance di jàngale, man ma nekk fi bàyyi lépp di def rap pour Free, mënul nekk. Su boobaa man damay replier wu nekk si lu ma nekk. Léegi nag Pidi moom mënoon sauver groupe bi, te moment boobaa gàllam ñu ngi wax pour mu dem outside. Jour boobu dañu def réunion ñun ñëpp, bu ñuy wax yenn gars yi naan non, nañ ko bàyyi mu dem parce que situation gàllam médecin, ñu ne ñun kenn du téye kenn. Mais nag dañu dem ba gàllam waxtaan ak meeram. Bu ñu ñëwee gàllam toog ci salle bi, meeram toog, ñu waxtaan ak moom, ne ko nag moment bi ni ñu toll, Free mu ngi fële, Pidi ñun waxuñu ko bu mu dem, ñun loolu duñ ko ko wax quoi, comme là loolu moom moo koy décidé. Léegi nag comme yéen a ngi koy teg choc pour mu dem, léegi nag moom bu demee mooy Fuk'N Cook bi mun nañu wax day jeex, parce que man dum fi nekk di rabal ay nit ñi nekk kaaw, ñi nekk fële di fay ko seen salaire, man loolu du ma ko def. Am naa man sound laay def ba keroog may dee, ma continuer sama carrière, may def sound. Comme là léegi nag bu ñu waxtaan ak maire bi, maire bi nañu kii de même bu ma doon indil ay jama di dem Babylone di ma indil ay jama te arrangé wul Fuk'N Cook, man loolu digaluma ko ko, parce que kii aussi tey bu ñu demee tey ba mun ci jot. Grâce xam nga Fuk'N Cook def na ci lu bëri quoi.
Grâce à Fuk'N Super.
Comprendre fu ma waxee nii, reconnaissance boobu noonu maire bi am, te ñun ñu xam ne yaay bu nekk bu amee doomam Day bëgg mu génn si ci live, du ko bàyyi sax ci yenn détail. Léegi meram am reconnaissance bu toll noonu, bàyyiwaat booy bi fii ñu koy dundaat muy tar. Ba jamono jii nii, xam nga, loolu reconnaissance la. Ba léegi loolu noonu daf ñuy gaañ. Et loolu moo tax tey loolu tey mooy pouvoir Fuk N Kuk, moom mooy doole Fuk N Kuk. Moo tax tey ñun yenn détails yi tàggalewuñu. Comprendre nga fa ni ay détails yu sew tàggalewuñu parce que famille la. Bu nekkatul rap sax, c'est que ñun dañuy nekk ensemble quoi.
Dëgg la.
Te moment boobu mun nañu wax maire Pire moom moo sauvé Fuk N Kuk ba tey.
Moo sauvé Fuk N Kuk ba tey.
Waaw, ba mu nekk tey fu mu nekk.
Donc Après loolu yëpp, jamono di dox, nga intégré carrément Fuk N Kuk, nga nekk quoi, maanaam nekk bi donte yaa ngi woon Fuk N Kuk, mais nga gën a intégré ba nekk à l'aise. Clip bi commencé génn, succès bi commencé ñëw. Après parents yi, paa bi, après yow, naka la demee yéen ñaar quoi?
Waaw, paa bi, waaw, mu ngi cool, mais tamit xam nga par paa bi moom ba léegi moom lu mu gëm mooy que ni génn dem joobi quoi.
Kon premier kaw bi ngay dem kaw, nan la ko gisee woon?
Moom non, nice nii, dem nga kaaw, xam nga, ñëw nga, demaan nga kaaw joobi nga, ñëw nga, am nga nu mu demee nii naa ne la quoi. Mais paa bi moom gis-gisam ba tey mooy que ni xam nga dem joobi, dem dóori waar quoi, lële moo gën a gaaw par rapport ak hip hop bi nga xam ci nga nekk quoi. Moom lu muy gis mooy que ni mën nga dem dóori waar, am benn business ba boo ñëwee sax da nga ko mën a bokk ak sa gars yi, affaire yi gën a yaatu quoi. Parce que day gis ne man am naa opportunité boobu, xëy na keneen amul opportunité boobu. Léegi nag loolu war naa ko mën saisir pour mu jëriñ gars yi. Xam nga loolu mooy li ma la wax léegi par rapport ak gis-gisam la personnel quoi. Dañ koy nangul par rapport ak loolu. Xam nañ tamit fan la ñuy taxaw ak moom pour mu mën ñu nangul par rapport ak ñun li ñuy def quoi. Yaa ngi comprendre?
Mais taaw bi ci kër gi, donc ñu ngi gis njëriñam.
Waaw, ñu ngi gis njëriñam. Même boo xoolee ba ci par rapport ak dem Belgique bi, lu tax ma fàtte sama visa, man maa fàtte woon sama passeport.
Yow yaa fàtte woon sa passeport mu yoole la fi.
Waaw, lu tax ma fàtte ko? Parce que loolu si la bokk, parce que benn frère am bu nekk Belgique, sama magu papa, sama rakku papa la, mooy seen caat quoi. Dañoon daf ma woo depuis boobu maa ngi studio ak Cap. Non, boo ñëwee, boo demee Belgique, demal si grand bi, parce que sama magu papa mu ngi foofu, demal gaale nga ceene fa, parce que nii naa na nii naa na le. Xam nga lépp maa ngi ko naan waaw, xam nga waaw, cool, nice nii, waaw, coow de ji bu ma demee naa fa dem nii naa. Mais man xam naa lu may def par rapport ak sama life quoi. Xam naa carrément naka laay doxee, par du nit moo may impose li ma war a def quoi. Noonu mu dem ba benn instant nag affaire commencé ëpp loxo, parce que après dafa ñëw woo ma di après, parce que bi mu waxee paa bi def na ko sa waay waxtaan nga moom, mu ne waaw. Paa bi ne ko non, sa waay de gëmuma mu dem toog. Paa bi waxaat ko loolu, sa waay ne ko non, nee na ma lay toog. Paa bi ne ko sa waay gëmuma mu dem. Paa bi woo ma quoi téléphone nag, waxtaan nga ak Doudou Gueye? Mu ne waaw, waxtaan ak Doudou Gueye fa dem. Paa bi ne ma nag ah, lan ngeen waxtaan? Mu ne ko ah, wax na ma waxu toog ak nii, mais bu mu fa demee naa dem siyaari gars yi, mais man le 9 damay ñibbisi. Grand bi woowaat ma, ma wooyee téléphone nag commencé, xam nga, wax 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 wax, affaire yi commencé dem ba dugg la nga xam ne yoonam new si. Ma ne ko sa waay déet, man mosoo nekk Belgique woo ma, mosoo ma jox 100 francs, yaa ngi comprendre? Mosoo ma defal dara, par respect moo tax nga wax ma lay déglu en tant que sama père bi nga nekk quoi. Mais boo naree dugg si nga xam ne sama vie privée la, man ñooñu xamoo la laa sikk ak ñoom. Parce que muy dugg si affaire yi nga xam ne ma ne ko ñooñu fi ñu may jëriñee yow fekke woo ko, te boo ko fekkoon.
Lan la doon wax ci Fuk N Kuk?
Waaw, noonu la doon wax par rapport ak gars yi nii, xam nga mën nga dem joobi parce que boo toppee yenn état yi fii dañ leen yóbbu kaaw di leen sàkkatoo nii naa ne le par rapport yow ñu lay joobal ñoo la mag nii, yow da nga am avenir, yaay taaw nii naa ne expliqué quoi. Mu ne ko lépp nice, mais toll naa mois ba nga xam ne yow jéemoo lijjanti si lu ma nekk, de loin nga nekk. Am la am da nga koy dégg nga ko déggati ko. Mosoo ñëw seet si la laa nekk, naka laa koy dundee. Mosoo ñëw ne ma booy du nii, nii la, nii la. Ñooñ nag li ñu ma jëral si live, yow mu jëriñoo ma ko, mënoo ma ko jëriñ.
Très bien.
Par respect ma jox la cër ngay wax ma lay déglu. Léegi nag mu ñëwaat gàlle jour bi ñu waree, instant bi ñu waree dem, ma ñëw gàlle fekk ko fa, maa jóg gàlle firi. Ma ñëw mu woo ma, ma jël sama, ma fekk maa yor sama passeport sama loxo, ma teg ko ci kaw coiffeuse bi. Ñu commencé, mu commencé wax quoi, di waxtaan ni ñuy waxtaan. Non, nii naa ne la boo demee, ma ne ko père, mu ne waaw, ma ne ko jox naa la cër loolu, mais am na nga xam ne wax dëgg sa yàlla bëgguma nga ciy dugg, parce que cër laay wax ak yow, respect laay wax ak yow, te bëgguma jéggi loolu. Léegi nag bu mu demee ba affaire yi xaw a, xam nga, xaw a am nu mu demee, ma tonton ko tontu ba nga xam ne xam nga waruma ko tonton quoi en tant que père. Après sampa si la génn ma waroo waxee kii nii, xam nga nii naa jës ni may waxee moom noonu si la ma firi woo ne ma ñu ngi sa bundu gaale ñu ngi dem. Noonu laa génnee bàyyi passeport fu ma ko tegoon di wax, parce que sax dama mer. Ma génn dem dugg si oto bi, gars yi sax nee nañ ma lan la, man leen noonu dara. Après ñu dem, bi ñu demee ba Padois nag si laa tib ne image bi ñëwaat fu may waxee gan ak ni ma tegee passeport bi ci kaw coiffeuse bi. Si laa ne passeport maa nga bàyyi coiffeuse, après ma wàcc dem récupérer ko. Parce que mais yooyu yëpp daf bokk ci live. Xam nga ñun Da am li la kap di wax fu ñu jaar ak li ñu liir yëpp mooy que dafa am lu Maxi Crazy doon wax depuis bi ma nekkee booy, xaw ma ko, mooy patience.
Dafa bokk ci live bi. Patience.
Boobu maa nekk xale, muy wax patience, patience, Patience.
Patience.
May màgg di dem di gëm ne Di gëm ne loo xaarul Du la fa fekk.
Muy ñëwaat ci yow. Du la fa fekk.
Daara ji bu ko amee tey, daf ko fi xaar.
Waaw, daf ko fi xaar.
Rapadio bu ko ñàkkee, daf ko fi bàyyi. Keneen ak keneen bu ko keppee, dafa toog xaar ko.
Dëgg la.
Te live pour man dafa am lu waa ji di wax: kii gas miinu jamaa ak kii gas miinu përëm mënul bokk.
Mënul bokk.
Borom përëm bi nag mën na ko tas, ñëpp di ko coow. Mais jamaa bi da ngay gëm ne yow da ngay gas et puis da nga koy jël, te boo ko jëlee dana mel ne kenn mësul am. Loolu laa gëm, ci logique boobu laa doxee, ci optique boobu noonu la ñuy doxee quoi, te loolu lañ def.
Mooy caatu Fukkeen Cook, jaar-jaaram donc presque jël na émission bi yëpp, presque jaar-jaaram rek, ah, jaar-jaaram rek jël na émission te mooy caat.
Te dañoo tënk quoi.
Te dañoo tënk, donc moom mooy caat.
Am na xam ne nag duñ ko wax quoi.
Waaw, am na yoo xam ne kenn du ko wax, mais bon, démb jot ngeen dégg Free Lodo, jaar-jaaram ba nu mu nekkee professeur, ba nu mu nekkee ci hip hop bi, Kaba Sës fu mu jaar ak affaire Belbeek ñoom it seen ba Fukkeen Cook.
Crew nangu bi, parce que Pidi nekk na ay 3 ans ci Fukkeen Cook sans mu bokk ci benn morceau, dañ koy bindloo di ko raploo kese. Je me rappelle Kalz mus na ñëw daaf boobu, Pidi mu ngi nekk booy bu ndaw, mu ñëw répétition parce que suñu benn copain la xamoon quoi, boobu mu ngi def rajo RMD la nekkoon. Kalz bi nekk Real One. Mu ñëw fa assister, yoroon dictaphone, waroon defaale ay affaire, mais bu mu ñëwee gis Pidi muy rap, dafa ne: "Eh, booy bi day rap", parce que tellement que.
Non, dafa tuuti woon.
Voilà, benn instant.
Man je me rappelle.
Waaw, noonu la demee quoi, comprendre nga. Après da ko nangu woon quoi, parce que dañu doon dem sa gaaraan, duñu bàyyi seen booy bi mu rap. Xam nga booy bi mun na rap, duñ ko bàyyi, mais moom xamoon na lan la woon quoi, et puis da ko muñoon.
Tout tant que ngeen dem.
Conseil la pour booy underground ñu xam ne c'est que am na loo xam ne booy dañ koy tarbiyu pour am ko.
Ñu nangu.
Et tey Fukkeen Cook moom moo ko moom, parce que ñun lu ñu ciy joob yëpp, c'est que nekkatul sax pour ñun quoi, ñun ñeme nañ sax bàyyi mu sedd quoi. Business am la, moom moo ko moom quoi. Tey lépp moom moo koy décider ci Fukkeen Cook quoi, dañ ko koy jébalaat mu moom ko quoi, parce que daf ko fa xaar. Góolu ko et nangu boobu noonu. Booy nekk ci underground, moo xam dañuy rap, moo xam ci lu ñu munti nekk, apprentissage la ci àdduna, loolu noonu dafa am solo. Et loolu ñu nañ ko siy kébé, parce que moom moo xam nga nangu boobu noonu tey moom moo tax tey ñu réussir lii nii quoi. Et c'était pas évident, yombuloon quoi.
Yëpp waaw, loolu la. Mais et puis tamit dañ koy delloo gars yi rek, dañ koy delloo booy nga xam ne ñu ngi nekk ci xuut bi, booy nga xam ne ñu ngi nekk ci, xam nga, waaw, ñu ngi nekk ci tunnel yi, booy nga xam ne ñu ngi nekk ci milieu bi, di leen xam loolee am na ñu ma ci xam.
Aywa, jaajëfal nañ ko. Donc li ñu dese ci waxtu bi bëreetul.
Mais boo fekkee am nga Fekkee am nga album bi.
Mais juste que dafa am benn affaire boo xam ne démb.
Waaw.
Dafa am benn
Dama bëggoon am lu ma kii rek par rapport li Kab wax sànq quoi.
Waaw.
Parce que booy xool, mën nañu wax ne xam nga loolu daf ñuy jàngal, parce que le rap ci boppam moo ñu jàngal loolu, moo ñu war a moo ñuy jàngal, parce que rap moo jël ña nga xam ne tekkuñu dara ci àdduna bi, ña nga xam ne xam nga joxuñu leen benn cër, def leen ay monument par rapport ak àdduna bi. Bu ñu xoolee fii foofu juddoo ba tey ba ci ñun, dama koy faral di wax, maa ngi doon waxtaanal benn paa, nee naa ko ñun nit mënuñu, mënul tax ñu wàññi li ñuy def, parce que ñun suñu jaar-jaar moo ñu rassuré fi ñu jëm, parce que from zero to hero lañ. Ci dara lañ tàmbalee, suñu gàll sax nanguñu ko woon. Ñu koy jaayante te yoruñu dara, dañ mës a gëm ne mu ngi ci bopp yi. Damay lancer loolu mooy sama copain nga xam ne ñu ngi nekk jeel, xam ne ñoo doon traînandoo, ñu ngi déglu émission, parce que démb woon nañ ma ne ñu ngi koy déglu quoi. Leen wax ne père, xam ngeen nu mu demee bu baax, maag yéen yéen a nekkandoo woon, xëy na sax yéen a moo tane woon ci lu bëree bëree bëri. Mais life ambition kase mën nga tourner àdduna bi. Nga am yëg-yëg ne war naa mën a def lii, war naa mën a jëriñ lii, war nga mën a am dara. Di ko wax King Knife, di ko wax Xës Bigi, di ko wax Gula, di ko wax Yëlla, di ko wax Maf, di ko wax all jeelman bu nekk si jeel bi, mooy que ni am na xam ne nattu la, borom bi moo ñu peese pour teg ñu ko. Bi ñu keppee loolu.
Waaw, sant bu baax, dégg naa woon de baax.
Jaajëf waay.
Waaw, maa ngi dugg waa kër bu baax a baax, man la waaw laaj numéro bi di jëbbal waaw.
Ay mbalay represent.
Waaw, di bëggee kat bu baax ak firi wala baax. Jaajëf bi rafet na baax parce que lu la wax. Waaw, parce que tamit soo ñëwee tamit xataa di wax dañuy kii te bi soo ñëwee defar ay doomu aadama quoi. Waaw, te yéen ña ngeen defar noonu ah li ngeen ci xam sax bëriwul. Bëri naa yu jën yoo xam ne ñu ngi doon bind ñoom yaay te bii li waaw li kii li wax nii. Ñoom ñu dañoo toog woon foofu pour wax ko rek, mais dañoo ñëw taxawee foofu wax ko. Waaw, bu ngeen jógee nag di wax, waaw, xam nga fii ci am bu baax yi moom fa lay def fi am nekk trop pour yenn ji bi ñëw sax day xaw a métti, mais ngeen jàpp bu baax mooy loolu dina baax.
Jaajëf.
Waaw, sant ginnaaw baax, dégg naa yéen ñëpp nag.
Merci beaucoup.
Ok, rafet na baax.
Jaajëf, ñu ngi koy jaajëfal. Ah, donc gars yi doon woote, donc ñu ngi jégalu. Donc waxtu bee ñu xoj fu mu toll nii, te bëgg naa am benn affaire boo xam ne démb dafa am benn gain bu nekk ci benn mairie, mu ne ma Fukkeen Cook mënuñu jaar fi ba dem te duñu wax.
Mag googu def nañ conférence am. Bi ma invité rajo bi son laa invité rajo mu ñëw, mais presque man daf ma doon saaga rek. Non ma woon man ragaluma affronter kuy wax sama ginnaaw, man ragaluma la affronter jàkkaarloo yow, parce que aw ma jotu di wax si ginnaaw benn artiste.
Yee Xrum Xax la.
Xrum xaaxu la. Salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi bëgg ñëpp. Bu fekkee ni antenne bi, sànq ba léegi maa ngi fi quoi, antenne bi.
Ñoom bu ñu bàyyee loolu rek mu am, lu ñu bàyyee seen xol bu bon yooyu ñuy yéenante ñoom entre ñoom les rappeurs yi, rap bi dox. Bàyyi boo leen gisee dëgg dee leen ko wax. Mënoo toog ak kenn rapport yàqul deru ke keneen. Man loolu naa ko wax, je m'en fous, loolu naa leen ko wax ñu dëgg ko quoi. J'ai rien contre eux, rien contre eux, mais loolu c'est quelque chose nga xamante ne moo am.
Même si vous pouvez vous servir d'intermédiaire, nous on a fait un appel hein, en direct parce que ils le méritent, est prêt à les aider.
Bañ lal ma.
On a appuyé déjà hein, quelques-uns.
Foog mu tox si noppam ma di laaj moo ni quoi. Lan la lan lan.
Lamay Sène represent Maxi Crazy.
Bañ lal la.
Mr Lamay Sène.
Mënatuma dem ginnaaw, mbedd def na ma càmmiñam. What's my name yo?
Bañ.
What's my name yo?
Lal la.
Gas moom foog mu aji këni ah. Bandi mic bi ah du turam quoi, moom mu tur boobu quoi. Moomu yóbbu ko quoi. Parce que xamul ndax xam nga ces textes ah xam nga ne reflète pas bande bi quoi.
Ok.
Bande muy wax ah feeñul si texte am quoi. Et puis représenté wul mbedd mi quoi, waa mbedd mi bégguñu. Et puis loolu noonu foog mu tox si noppam quoi. Et puis xam nga il se xam nga nu mu demee, xam nga muy taxaw et puis di xam nga di laaj money quoi. Lan la lan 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 la liggéeyal rap ba muy taxaw pour laaj money? Amul flow, amul vibe, amul technique. Mais bàyyi gan googu rabul man. Cap de sës moo koy wax.
Ok.
Naka ay mbokkam jotali maa ci wagam anytime, suba ngoon guddi bëccëg taakara moom rek laay wut man.
Lamay Sène.
Waaw.
Man la Fatim bu BMG 44. Wax mooy Gaston. Képp ku ko xam. Képp ku
Booy lii lan la lay def quoi.
Waaw,
parce que lii am na ñu ma ne lii dafa joué na lu bëri ci carrière Fuken Cook.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu la, parce que en fait c'était juste dañ teewoon quoi. Boobu noonu moo nekkoon suñu première ñuy émerger ci game bi, comme ni ñu ko doon waxee démb. Créé woon na ay détails yu bëri ñaxaloon.
Le lendemain.
Waaw.
Le lendemain moo nekkoon coow ci Sénégal.
Waaw, bañ lal bi après aussi bokk na tam ci li taal Xam nga te je me rappelle première émission bu ñu doon def, man ak Lodja ñoo ñëwoon période bul sonn bi.
Ci li taal émission bi et tout. Bul sonn.
En fait Sega da doon minimiser, xam nga, te man ñun yooyu daf ñuy métti quoi. Xam nga da doon minimiser ay détails et ça nous faisait mal quoi, daf ñu doon métti bu baax quoi. Mais so après bu ñu defee émission bi aussi nit ñi gis nañ ko te loolu keroog Fatim, xam nga jëkkëram moom mooy job vidéo def ndam.
Si, si.
Kii def ndam bi.
Si, si.
Benn jour dama ñëw gàlle bi ñu daje quoi, fekk xaw ma woon sax moom mooy soxna Dixon quoi. Bu ma ko fekkee ni si gàlle bi mu nuyu ko nii, xam nga boobu nag la ñuy gisewaat nii sax di waxtaan quoi. Ma ne ko xam nga après ma koy rappelé quoi, ma ne ko mais Fatou nu mu demee, ma ne ko nag mais heure bii nii en fait xam nga ne ñun lu ñu doon wax dëgg la quoi, parce que tey am fukkeen ko ci game bi moo gën 100 000 yoon am kële quoi. C'est te loolu kenn du ko werante. Tey ñun tey dañuy yóbbu rap bi foo xam ne c'est que kooku mosu ko fa teg. Te ñun suñu mbébét loolu la woon, te bu ñu doon wax nit ñi dañu doon jàppee ay boy yuy saaga machin machin, mais après temps will tell, le temps est le meilleur juge, après confirmé nañ loolu noonu quoi.
Te perte loolu nañu lu bëree bëri bëri.
Voilà.
Ñu dellu suñu saay toog gëm ne affaire yi job la, ci job lañ ko teg. Mooy li la wax ci li may wax ci wane laa def dóor njëkk a song la rek. Affaire de bande la, dóor njëkk a song la.
Waaw, noonu la demee.
Jaajëfal naa leen.
Jaajëf frère.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
281 20 58. 77 281 20 58. Wala nga def 77 232 85 81. Wala nga def 77 148 84 24.
Ok.
Yooyu yëpp ay numéro la yoo xam ne mën nga ko jot quoi. 412 aussi 25 81.
Yamaan jaajëf.